Koumba Dieng, jaajëfal naa ko bu baax a baax. Ibrahima Ndiaye, jaajëfal leen. Demba Ly, dem leen ngeen abonné ci compte Allô Sénégal. Alaaji, jaajëfal nañu la. Ah, dem liker, dem partager, c'est important. Juriste du Cheikh Tidiane, ñu daal di addu jëm ci leneen lu ñeel ki nga xam ne rek mooy élimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko fii ca Diamniadio pour li nga xam ne mooy présentation de l'agenda national de transformation du service public. Mu daal di fa yëkkati nag ay kàddu yu am am solo, bokk ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci fonction publique bi nga xamante ne dañuy retrouver wu avec des milliards. Mu ni képp koo xamante ne tey ci fonction publique bi nga nekk, juriste du Cheikh Tidiane, maanaam sa liggéey donc mënoo ci récolter ay milliards. Loolu daal di susciter aussi débat bi, kenn ku ci nekk di ci joxe sa xalaat. Donc sa gis-gis ci li nga xamante ne rek mooy déplacement bi ci premier ministre daal di déplacé wu dem ba Diamniadio, waaye te kàddu yi nga xamante ne rek daal dina ko yëkkati foofee.
Waaw, wax na dëgg. Tey ndeysaan dama ko déglu. Ma ne cëy jàmbaar ji, fa mu ne woon démb fa la ne ba léegi. Jàmbaar ji ba muy nekk opposant, jàmbaar ji ba muy door a nekk député, discours ba mu amoon ci wàllum alal, ci wàllum fonction publique, discours boobu moom la am ba léegi. Li mas a wax Ousmane Sonko, li mas a wax ci fonction publique moom lay wax ba léegi nii. Fonctionnaire bu nekk milliardaire, loolu mënul am ci àdduna bi. Tey wax na leen ko, te pourtant am na ay fonctionnaires yu nekk ay milliardaires ci réew mi. Mu xamal leen ne loolu mënta ne, ñii ñëpp di ko déglu. D'ailleurs si la profité de l'aubaine ñu ne leen président de la République moins de 5 millions lay fayeku, premier ministre autour de 4 millions, les ministres moins de 4 millions. Te mën ñooñ mën ñu devenir milliardaire. Yow nga ne fonctionnaire nga, mel ni boo fayee ko yow doo ko laal, doo ci maanaam boo fayee ko kenn du ndékki kër ga. Non, nañ wax ne dëgg, fonctionnaire yi bëgg nekk milliardaire, te loolu boo ko defee sax taxul nga nekk milliardaire. Maanaam ñu lay fay nga ko fay bàyyi, doo ci jël un franc, seen waa kër duñ añ, duñ ndékki, duñ añ, duñ reer, xale yi duñ dem école, doo fay dara ba ko noonu, taxul nga nekk milliardaire. Kon gars yi, fonctionnaire ni ñuy nekkee milliardaire ci réew mi dafa ëpp loolu. D'ailleurs sax loolu ji yu bari loolu ko indi. Te buñ waxee loolu, Ousmane Sonko bu waxee loolu, Sénégalais yi seen xel dina am ci ñëw dem. Ku mel ni Amadou Ba, Amadou Ba fonctionnaire la. Mais Amadou Ba alal ji mu am da ko war a leeral, leeral googu ba léegi. Invité woon nañ ko, n'est-ce pas, si koor gi bu daaw jéej bi fële, nu mu tuddi émission ba, nu mu tuddi?
Quartier général.
Quartier général. Muy wax naan bi mu nekkee administration ba profité na am fa dara. Ba mu koy wax loolu sax xam naa tayu ko woon. Xoolal loolu.
Te la ko waaj a laaje na am nga ñaareel mu.
Waaw kay, problème mu ñaareel si la ñëwoon jour boobu noonu.
Te la ko waaj kii.
Waaw kay, wax na dëgg, jour boobu la problème mu ñaareel bi ñëwee. Kon yu mel noonu, nit ñu mel noonu xam ne si administration bi dañ ciy profiter di enrichir, ñooñu faaw ñu jàmbaarloo ak ñoom. Parce que ku nekk buñ xoolee la nga am balaa ngaa dugg ak li nga am bi ngay génne, ah looloo tax gis nga loi bi si déclaration de patrimoine am solo de. Parce que dootul yem ci yenn, n'est-ce pas, ci yenn autorités yi rek. Dafay laal fonctionnaire yu baree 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 bare. C'est important parce que léegi pour ngay dugg faaw ñu xam ñaata nga am, booy génne tamit ñaata nga am, c'est important. Ngay gis nit koo xam ne bi muy dugg man ak moom ñoo yemoon, pour ñu ndékki problème lay doon. Bi mu nekkee ci biir nga gis mu yor yenn oto yoo xam ne da nga naan lii mënta ne, salaire mënta maye lii, mënta ne, c'est impossible. Nga jékki-jékki gis mu tabax kër goo xam ne tabax ay immeuble am, te fonctionnaire la, du homme d'affaires. Nañ waxante dëgg. Kon yu mel ni buy am ci réew mi faaw ñu koy waxtaanee pour ñoom ñu xam seen bopp, pour aussi tamit ñun ñi xam ne fonction publique nekkoo fa pour sàcc xaalis, dafa nekk pour liggéeyal askan wi. Yow yaa ëpp ñëpp ay problème parce que askan wi ngay liggéeyal. Bokkul ak kii xam dafa jóg di liggéey liggéeyu boppam. Yow si administration nga nekk. Léegi si administration bi nga nekk war a góorgóorlu pour administration jëm kanam, ndekete ay maguy mu ngi am si suuf, ngeen di xool noo leen amee alal ci suuf. Ousmane Sonko nekk na impôt ba génne pendant 15 ans, amul un franc boo mës a dégg nit ne Ousmane Sonko moo mës a jël juróom yi. Masta am. Da nga ko mës a dégg lool?
Mukk.
15 ans. Mosoo dégg même Amadou Ba mi xam ne sax moom nekkoon na kilifaam, li ñuy jote jote ñoom ñaar ñëpp, au contraire Ousmane Sonko moo doon wax Amadou Ba, moo doon attaqué Amadou Ba naan ko jël nga ma ne la teg ko ci suuf. Mais est-ce que bu Amadou Ba xamaloon Ousmane Sonko, wala Ousmane Sonko bu defoon nga def ne ah am weddul, parce que am nee na daan nañ toog ci bureau max moom ay heure yooyu nag daanoo jël, daanoo wax na jël nga dara, parce que ah moo jiite woon syndicat bi.
weddiwu ko
Mu ne la ku baax ki ne la tegal ci li, parce que syndicaliste yi moom balaa ngay wax ak ñoom moom seen chef bi ngay waxal. Loolu lépp mën naa am. Ba léegi Amadou Ba tegul lu contredire lii ko Ousmane Sonko wax. Mais aussi li ma ci ëppal solo, xam nga lan mooy Amadou Ba étant rival Ousmane Sonko, bu xamaloon Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko mas naa jël juróomi dërëm impôt, dina ko wax na ko bu yàgg.
Wala bu ko waxul directement, wax ko indirectement, c'est-à-dire da koy wax ci ay poulain am yooyu ñu wax ko. Parce que dafa amul. Kon lan moo tax ñeneen ñi ñu mel ni moom ak keneen ak keneen bëgg nekk ay milliardaires ci réew mi te nekkuñu leen lu dul fonctionnaire? Léegi ñun ñuy gën a pauvre pour lan? Yor kër yoo xam ne da nga naan lii nii nii, wax dëgg Yàlla, nit ki nan la def ba mën a am kër gii? Nga ne yow sa salaire képp nga yem, nañ wax du dëgg, salaire képp nga yem ci salaire ak charge yi nekk ci kër yi léegi. Xam ne xale yi rek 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 seen njàng dafa cher léegi, affaire dafa yokk, manger, lekk dafa yokk, mbir mii dafa yokk. Léegi kër yëpp am bon, kër yëpp jël bon, te bon yi léegi dañoo cher li ñuy fay ko. Fay ko yokk na.
C'est normal, dëkk bi lépp a cher.
Waaw, léegi bon yi li ñuy fay ko dafa cher. Te man d'accord naa ci, buñ ko mënee yokk sax yokk, mais na fekk ñun ñuy fay ñu am tamit, c'est important.
Ah,
Abbas Fall waxoon na fi loolu de.
Waaw, parce que yow mii di fay, boo amul pour nga fay problème lay doon.
Loolay coow li nag.
Parce que ñoom lu ñu leen fay mérité nañ ko. Yaa ngi comprendre? Charge yooyu yëpp am, ceeb ak diwlin ñëw, suukar ak leneen ak leneen, famille ak yooyu yëpp, sa salaire sax dadul mat. Maanaam yow mii fayeeku 600 000 sax matalewul yow kër ga, charge yi fa nekk matewu ko. Bay tabax, bay tabax laa la wax, bay tabax, rawatina nga yor ay immeuble, loolu mënta ne. Loolu leen Ousmane Sonko doon xamal tey. Ba pare Ousmane Sonko ba mu jógee ca fonctionnaire ya, mu teg ca ñi xam ne dañ leen fal, moo xam ay DG wala ay ministre. Nee dañ lay fal ba pare nga yor oto bu rafet, wàcce koñ ba, koñ ba def la loo nekkul.
Dëgg la.
Parce que koñ bi tout d'abord lu ne lañ lay tuddee. Yaakaar ne yow milliardaire nga, tekki nga, koñ bi luñ jot tuddee la ko.
Xale xaalis.
Yow it nag yoroo de, ngay jéem a wane loo amul. Loolu indi sàcc bi, détournement yi loolu ko indi. Parce que yow fal nañ la DG wala fal nañ la ministre, jox nañ la oto, oto biñ la jox état moo ko moom. Léegi oto boobu nag waa koñ ba comprendre ne li ngay dawal état ko moom, pour ñoom yaa ko moom. Problème yaa ngi noonu. Problème baa ngi noonu.
Moo tax leeral gi baax.
C'est ça.
Nay leer rek.
Oto état, yow état ministre wala DG, oto état AD lañ la jox, oto état, état moom moom oto bi. Léegi yow problème bi du lool. Bu dee yow DG nga, ñu jox la oto état par exemple, ngay dugg ci dëkk bi, waa koñ ba gis na diw de tekki na. Nga yor oto bu macha Allah, wala nga nekk ci administration, ñu jox la oto AD boo xam ne macha Allah, foo génn ñëpp gars yi naan kii am na alal de, am na alal, parce que ñu ci bari ñoom amaana seen jàng demewul noonu. Ñu yaakaar ne yow yaa jënd oto boobu, sa alal la. Léegi nag sabar day am tey ñu tuddee la ko. Final match am suba ñu tuddee la ko. Lamb am ñu tuddee la ko. Simba am ñu tuddee la ko. Am ñoo xam ne sax yaa leen takkal jabar.
Année 60 yi nag.
Année 60 yii xew ni ñu tuddee la. Ngénte am nga ne maa koy gérer. Lu am nga ne yaa koy gérer.
Gàmm yi ñëw.
Très bien. Léegi nag problème bi du loolu de. Problème bi mooy yow yaa wane loo amul, ñu teg la foo yeggul. Léegi loolooy tax da ngay mujjee jël loo amul.
Waaw, laalaatal loolu.
Kay.
Laalaatal, laalaatal punchline la.
Liñ la tuddee yooyu yëpp.
Yaa wane loo.
Yaa wane yow loo nekkul. Wane loo amul. Ñu yeggal la foo yeggul. Teg la loo nekkul. Nga jël loo moomul.
Oh.
Nga xam nga ne su ma nekk waxaat ko du ko mën.
Ah, waaye ni ma waaye parce que damay improviser, waaye ni ma wax naa ko deux fois.
Non, loolu baax na, baax na, baax Waaw, yokk na ci beneen, da cee yokk beneen ul.
Parce que bii da cee yokk bu
Noonu.
Beneen ul ñëwaat.
Waaw, problème bi même ba waxaatee dama ciy dugalaat yeneen.
Beneen day ñëwaat.
Punchline Yaa ngi comprendre?
Day gën a dugg.
C'est que yow li ngay puukare woo, li ngay wone yow nekkoo loolu yow. Parce que yor nga oto, yaa ngi liggéey ci état, li yow koñ bi yëpp yow def nañ la milliardaire. Intérieurement ak psychologiquement yow nekk nga milliardaire. Yow tamit nag comme ñoom def nañ la ko, yow loolu nga jéem a wane.
Dëgg la.
Léegi li nga leen di jéem a wan mooy tax ñoom nag luñ jot tuddee la ko. Lu am ñu xalaat la ci. Léegi yow nag yow doo ko mën parce que sa salaire, sa train de vie mayu la lool. Loolooy tax ngay sàcc alalu réew mi. Loo tax ngay def ay surfacturation, mais aussi loo tax ngay def ay magouille pour am ci alal, pour wanewu ne man de li ngeen ma tuddee woon mu ngi nii, kaay ma satisfaire leen. Léegi loolu nag moo lay indi après ñu lay toppee yii.
Dëgg la.
Moo tax nit ñi nañ simple. Ku baax yoroo yoroo. Yow miñ dénk yaa gën a nekk ci ay problème ki nga jàkkaarloo.
Dëgg la.
Dañ laa dénk, may ñu la, dañ la dénk. Fi mu ne président de la république réew mi moo ci ëpp problème. Moo ko premier ministre am ba ñoo ëpp ay problème. Ousmane Sonko du nelaw. Président du nelaw, duñ nelaw. Ousmane Sonko da la koy wax, danaan laa max moom dañuy waxtaan ba yenn heure duñ nelaw, ñoo ëpp ay problème ci réew mi. Léegi yow nag nga ëpp problème ñëpp di noos nag di doxal. Ñu jox la benn direction ne yaa jiite direction bi, nga ne fa di doxal, di bége, am say xale di ànd ak ñoom, di am nooy def. Nga nekk ministre wala war a wàcce sur le terrain, dem di xool askan wi, xool seeni jafe-jafe, wala xool secteur yi xam ne yow yaa ko war a liggéey, ngay wër di béggee.
Nga nekk député, ñu may leen vacances lu yàggul, ne leen dem leen ngeen liggéey ca koñ ba, dem leen ci gox yi, seen gox yi ngeen dem ngeen déglu leen. Duñ ko def de. Ñu bari gis leen bi ñu leen mayee vacances ba léegi ñu ngi seen yëfi bopp. Député yi bari ñu ngi seen yëfi bopp. Ñenn ñi sax dañoo génn réew mi parce que passeport diplomatique ngay am. Ñenn ñu bari dañoo génn réew mi, nekk seen affaire bopp, nekk ñu ci affaire askan wi, mais seen affaire bopp lañ nekk. Waaye yooyu yëpp nga ne duñ ko waxtaanee. Loolu nag ñooñu la premier ministre doon waxal tey, ni leen ku baax lii dafa war a arrêté ci réew mi. Fonctionnaire warul mën a nekk milliardaire. Sàcc gi arrêté leen ko, bàyyi leen sàcc gi. Waaye ku sàcc nag di nga wuyu ji yoon. Mais dañuy alerter pour ñeneen ñi rek ñu dégg. Mais aussi yéen ministre, yéen DG, moom ñi mu faral sax day wax ak ñoom. Yéen ministre, yéen DG, kuñ ci fal ngay ku gali ko yor oto boo xam ne mooy loolu, wala yor grand boubou boo xam ne la muy jar pour wàcce ca koñ ba ñu xam ne yow lañ fal, bu dikkee lu ne ñu tuddee la ko te yoroo loolu. Léegi looloo tax nag ngay sàcc di def mu ngi noonu.
Aïcha, am na solo bu baax a baax a baax a baax. Khady Diop, Moussa Sow, Dembali, jaajëfal nañu leen bu baax a baax a baax. Abonné ci compte Allô Sénégal, like, partagé. Donc Tra, sa gis-gis aussi ci li nga xamante ni tey mooy kàddu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko di elimanu jëwriñ ci Diamniadio.
Comme dans son habitude, le premier ministre moom, saa yu génnee rek, kàddu yu muy yëkkati day doon kàddu yu jariñ askanam. Parce que boo dégloo tey li mu wax waa administration bi yëpp, tàmbale ko ci boppam ak président de la République, wàcc ba ci suuf, da ngay xam ni kàddu soññe la, mais tamit alerte la. Parce que ñëpp xam nañ ni am na loi yi waaj a ñëw. Te loi yooyu bokk na ci bi nga xamante ne mooy loi bi tax.